رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين، وعلى آله هادينا المهتدين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw buñ sante Yàlla bu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyu bi nga xam ne tabaarakallaahu moo nekkam nuyoo. Yàlla jël ko jox ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën ci xeet. Nga xam ne avant xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, nuyoo boobu amutoon. Boobu arab yi sabaal xayri lañ la daan nuyoo buñ dajee yow ci suba gi, bu ngoonee ñu ne la masaal xayri pare ci. Waaye nag dëgg-dëgg nag nuyoo bii ma di leen nuyu, nuyoo boobu moom la Yàlla yëkkati jox ko xeetu yonent Yàlla Muhammad. Nga xam ne bu leen ko defalee li nuyoo bi làmboo, Yàlla deseeletu leen dara. Nuyoo ba kat mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yàlla jël nuyoo ba sax far tuddee ñu ko ñun xeetu yonent bi. Wa ala kulli xaalin ba ne ñu huwa samaakum muslimina min qablu. Yonent Yàlla Ibrahima moo leen njëkk a tuddee ñi nga xam ne ay muslim ngeen, nekk ñoo xam ne ci jàmm rek ngeen dox, mooy diinaay jàmm ji. Wa ala kulli xaal, Yàlla nañu gis nga aljana lu muy neex neex, su ngeen duggee foofa te amu leen fa jàmm, aljana ji dafay mujj naqadi. Ala kulli xaalin mu jël sax benn appartement ci turu aljana yi, tuddee ko Daaru Salaami, mooy wallahu yad'u ila daari salaami. Appartement bu neex boobu nag du ku ne fa mën a dëkki. Moo tax Yàlla ne wa yahdi man yasaau ila siraati mustaqim. Maa ngi xool ñi daan dox jàmm, daan wax jàmm, daan ut jàmm, jàmm ñor leen, bu ñëwee yowmal qiyaami ma dugal leen ca kër ak jàmm ga. Kon jàmm am na solo. Fa tabaarakallaahu, aljana ja la muy neex neex, léppam kumpale ci ñun. Waaye nag nuyoo bii ma di leen nuyu, keroog bu ngeen jëlee seen logement sa aljana, ñun ñëpp Yàlla nañ ko bokk jël, moom la ñuy nuyuxante, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lekk yañ fay lekk de xamuñ nuñ mel, naan yañ fay naanaan, fa ñuy tëdd ak jongoma ya xamuñ nuñ mel, waaye nuyoo bii moom boo demee aljana du doon gan si yow. Na ma la ko daa nuyoo fii buñ dajee janatu naimi, wala ñu dajee Firdawsi wala Tuuba wala janatul ma'wa wala ñu dajee buntu Daaru Salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi laa lay jox, ala kulli xaalin nga delloo ma ko. Nuyoo boobu tabaarakallaahu moom la ñu Yàlla xamal ne su ngeen ko amee am ngeen lépp. Jàmm jooju hen su ngeen di sukkandiku ba man maa jaamu man Yàlla. Bi mu ko waxee gaa yi ne ko ah déedéet, jàmm ak jaamu Yàlla jotewul dara, jàmm ak jaamu jotewul dara. Gaa yi dëgër bopp, Yàlla ne bu ngeen amul jàmm du ngeen mën a jaamu. Fa tabaarakallaahu, Yàlla ne xaaral ma dëggale leen sama wax ji. Daaw ci heure bii amul benn jumaa buy julli. Ala kulli xaalin jumaa yëpp ñu ngi leen tëj, imaam buy julli da ngay làqatu tekki rajo. Tabaarakallaahu dugg tëju ci biir, comme la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne badal islaama xariban mais wasa yahudu xariban.
Nee na lislaam de bi muy feeñ, gaay bu ñaan jaamu Yàlla dañ naan laqatu, waaye jamono ngi ñëw dana toll foofu. Tabaarakallaahu, corona bi bi mu ñëwee kenn xamul jàmm. Li ñuy tuddee jumaa yëpp ñu ne nañ ko tëj fañ daan jaamoo Yàlla, daan fa jullee jumaa. Kon daal bu ñu xamul jàmm duñ mën a jaamu, duñ mën a julli jumaa. Tabaarakallaahu, daaw si heure bi ñëpp dëggal nañ lu mel noonu. Kon jàmm daal ala kulli xaalin moo jig àddina, waaye rawatina ñi nga xam ne waaye moo ñoo nekk waa Sénégal. Kon ñaanal naa leen ko Yàlla def ko ci réew mi, waaye ñaan naa jàmm jooju Yàlla def ko ci àddina bi, waaye ñaan naa mu def ko ci mbooleem ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñu ngi ñuy topp. Gannaaw bu ngeen jëlee jàmm ji ba pare ak yërmande ji ak barke bi, tabaarakallaahu, ñu daldi jublu ci dars bi nag. Dars bi ñuy tuddee Fass Muxtaar, ngeen di si ànd ak seen mbokku Modou Muxtaar. Keroog ñëwoon naa ak yow ci alquran ne la góorgóorlu si nga mokkal ko wala nga mokkal ci. Mokkal alquran de du farata, waaye mokkal ci moom farata la, xam loo jullee. Ala kulli xaalin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi luñ doon góorgóorlu góorgóorlu ci ay digleem ak i tereem, téere bii di alquran ña ko mokkaloon ci jamono matu joon 10 nit. Kon mokkal alquran day du force, waaye mokkal ca dara moom kooko force la, ndax mooy tax sa julli gi tabaarakallaahu mën a wér. Waaw, borom téere bi nag waxoon la ne soo mokkalee alquran nag léegi nag bunte xam-xam ubbeeku na nag, góorgóorlu na nga dem sàkku ci xam-xam. Xam-xamu fiqhu ci ngay xamee ni ngay jaamoo Yàlla. Xam-xamu siira ci ngay xamee jikko yonent bi, gën koo naw, sa mbëggeel ci moom yokk. Xam-xamu luxa it baax na ci ngay mën a liiree baat ak téere yi nga xam ne du téere yu ñuy jàng, yu ñuy liir la pour xam ko. Waaye nag borom téere bi nag da neen dama lay yóbbante yee moom xam naa ne da nga ko jàng, lu mel ni fiq da nga ko jàng, yu mel ni siira da nga ko jàng, yu mel ni luxa da nga ko jàng, waaye bii moom man maa la koy baloo xel pour nga xam ne xam na solo, mooy naxwu. Kon tey dars bi foofu nga koy tàmbalee jëlal. Mu ne wa xasili naxwa inna naxwa saahibuhu muazzamun bayna ahlil fadli wal adabi. Man lam yakun aaliman bin naxwi kaana isaa xallal majalisa maadudan min alxusubi. Waxfa li cheyqika ma in asta xurmatuhu wajcalhu fi lbirri waltawqiiri misla abi. Qabil yadayhi isaa laqiitahu abadan fa kam afaadaka min ilmi wa min adabi. Yow na doy na darsu. Waaw, borom téere bi ne la waxasil wala nga ne waxasili amalal. Lan ngay amal? Mu ne an naxwa naxwu. Mu ne inna naxwa naka naxwu saahibuhu boromam muazzamun ku ñuy màggal lay doon bayna ahlil fadli ci diggante boromi ngëneeli wal adabi ak ñi xam teggiinu adab, mooy ñi am teggiin, mooy ñi am teggiin. Waaw, mu ne na nga amal naxwu yow mi nga xam ne yaa ngi jàng nag, bul fàttee jàng naxwu. Mu ne xanaa xamoo ne borom naxwu nit ki bu ko Yàlla mayee naxwu, su nekkee ci ñi nga xamante ne nii dañuy wax arab yu sell te wér, nee na kooku su boobaa dañ koy jox cër bu mat. Li tax mooy kooku dana mucc ci yàq, ndax naxwu lu lay jariñ mooy mucc ci yàq, dimbali la ba baat bu ñu war a rafan nga rafan ko mubtada xabar, dégg nga, bu dee jaar ak majrur la nga xam, bu dee naan la ak manwut nga xam, bu dee masdar la ismu fa'il, yëpp baat bu nekk su boobaa nga xam nuñ ko war a maasee. Loolu naxwu moo koy lijjanti. Waaye nag bu dee danga koo manqué nag, su boobaa man ngaa ñëw rek ne waxaasili naxwa inna naxwu saahibahu, gaa yi toog sa tribune ba di la déglu di xokkante naan ah waay yéen dégg leen waa ji, inna naxwu mooy lan? Inna kay lum kii da ko war a nasab, mu ne inna naxwu, ah kii yàq na mbiri, loola naxwoo koy réglé.
Nee na nag bu dee Yàlla dénk na la ko nag, boo toogee ak borom xam-xam yi, dañ lay màggal, ndax doo wax mujj, doo wax mukk tabaarakallaahu di yàq. Mooy baat boo xam ne dañ ko waroon a rafaa nga nasab ko, wala ñu waroon koo nasab nga far jar ko. Kooku su boobaa tabaarakallaahu naxwu la koy li régleel. Wala naxwu moom doo lay dimbale ba booy làkk arab wala ngay bind xam ni ngay maase, xam nangam nangam nangam. Dégg nga? Moo tax mu ne la waxasili na nga xamal a naxwa naxwu, inna naxwa naka naxwu saahibuhu boromam muasamun ku ñi màggal lay doon, bayna ahlil fadli ci diggante borom gëneel yi wal adabin ak ñaam teggiin. Mu ne man lam yëkkun ku nekkut aaliman di aji xam bi naxwi si naxwu, kaana nekk isa xalla bu wàccee almajalisa jotaayi xam-xam yi maxduudan muy ku ñuy lim di ko konte minal xusubi ci bant yi, mooy ka annahum xusubum musannada gi alquran wax, comme bant bu ñu wéer noonu rek lay taxawee. Waaw, mu ne koo xam ne xamul naxwu, mu ne nag bu ñëwee nag ci garam place borom xam-xam yi, nee na kooku dañ koy jàppee comme ab bant. Li tax buy wax yàq, tabaarakallaahu, su bindee yàq. Kon daal dëgg-dëgg daal ndekete naxwu mooy régler problème mu wax, waaye mooy régler it problème mu bind. Waaw, moo tax mu ne man lam yakun ku nekkul aaliman di xam bi naxwi si naxwu kaana nekk isa xalla bu wàccee al majalisa jotaayi xam-xam yi maxduudan muy ku ñuy limaale di ko kont minal xusubi ci bant yi wala nga ne ci xandeer yi. Waaw, mu ne nag wax fas na nga wat, mooy na nga mokkal di wat na alquran, mag ñee ka daan wax di xaafis la. Kon wax fas na nga mokkal wala nga ne na nga wat li cheikh ka sa sëriñ maa ini sa feeg yaa ngi dund xormatoo xormaam. Mu ne wajaxalu na nga ko def fil birri ci mbaax wa tawxiiri ak wekk misla abi comme sa baay. Waaw, nee na nag sa sëriñ bi na nga mokkal këram, fexeel ba sëriñ bi xam la, fexeel nga xam sëriñ bi, fexeel nga xam njabootu sëriñ bi, njabootu sëriñ bi xam la. Waaw, mu ne feeg yaa ngi dund lool góorgóorlu si. Mu ne nag sëriñ bi góorgóorlul nga koy defal ak mbaax, góorgóorlul nga jox ko cër, jox ko respect comme ni nga ko joxee sa baay, wala comme ni la sariyaatu sante ne la joxeel noonu sa baay respect. Nee na góorgóorlu sa sëriñ nga mel noonu ci moom. Li tax bi nga demee bañ lay yéem, nit ñi di la naw, ñu lay sukkar ak araamal, ba waxee ñu ne est-ce que làmb poche yi di la jox, juddaale woo ko, sa baay jàngalu la ko, dafa am ku ko def ci yow. Kon jëmm jooju noonu nag tabaarakallah war ngaa góorgóorlu nga jox ko cër, fexe delloo ko njukkal teraanga bu rëy boobu nga xam ne moom la la defal. Dégg nga? Moo tax mu ne wax fas na nga wat, mooy na nga mokkal rek la ci jublu cheikh sa sëriñ, xam ko mu xam la. Maa ngi ne sa fi yaa ngi dun xormatu xormaam. Waaw, wa jaxalu def ko bul gëj këram, da koy ziyaara ji. Bu dee téléphone yi nga woo ko téléphone, bu dee mi ngi WhatsApp nga envoyé ko vocal di ko ziyaara, yépp a ngi ci. Fexeel daal sëriñ bi bum la fàtte. Waaw, bum di gëj a xam ci loo nekk. Ay jàng ba pare rek lem say kii rek wàññeeku. Ah, wax dëgg Yàlla nag fa yoon naar bi xoromam kat, loolu moom fa yoon naar bi xoromam. Moo tax góorgóorlul nga fexe jëloo sëriñ bi njukkal, ne defaral ko mbaax ak wekk ko misla abi comme sa baay. Dégg nga? Xabili yadayhi, nee na na nga fóon ay loxo, mooy boo ko nuyoo mbëkkal ko. Misaa laqitoo boo dajeeg moom abadan ba faw. Ma ne ko xanaa du nit ko man? Mu ne fa kam afaa dëgg bëri na bu mu la jariñee min xel min ci xam-xam wa min adabin ak ci teggin. Waaw, dégg nga? Mu ne sëriñ bi boo dajeeg moom nuyu ko, fóonal ay loxoom. Ndax li ci yow ba nit ñi di la màggal, di la nuyu, di la akolaat ki fóon say loxo moo ko def ci yow. Yow tam boo dajeeg boo ko nuyoo mbëkkal. Waaw, mbëkkal de abadan kay la wax. Bul dem ba mbooloo jaay la nga dajeeg sëriñ bi bañ kaa mbëkkal. Bul dem ba daraja jaay la alal nga dajeeg sëriñ bi war bañ koo mbëkkal. Bul dem ba ndomba tànk jaay la nga dajeeg sëriñ bi bañ koo mbëkkal. Dégg nga? Moo tax mu ne daal abadan ba faw boo dajeeg sëriñ bi mbëkkal. Garaat bu la Yàlla mënti jox, Lu tax mu ne sëriñ bi daal xam-xam bi ci yow ak teggin ba naan ju dafa yaru, nee na sëriñ boobu moo ko def ci yow. Kon boo dajeek moom jox ko cër googu. Kon tey loolu moo doon dars bi, xaq qadri miqdaaril azim.
رضيت بالله ربا وبالإسلام.